Nañu càmm bàyyi ma booy wër daal ñaar ñu ñàkk jom, jàppal ma ñaar ñi, Kilifa ak Jaat. Yéen ñàkk ngeen jom, manqué ngeen, matadi ngeen. Barki dee moo njaay ngeen taxaw xas fi Sénégalais, yàq leen kete mbelle ne Sénégalais yëpp ay défaillant lañ, avec la complicité de tous nos chefs religieux. Boo leen ko fàttee, ñun fàtte wuñ ko, parce que ci réew mi lañ dëkk, lépp nag fii lañu fekk. Benn conseil laa am pour jox leen ko: li fi président Macky Sall def, bët bu ko xool da koy gis. Xaw ma ko bëggut a gis nag, mais bët bu ko xool da koy gis, c'est palpable. Fii la ñu fekk 2012 li fi xewoon ak tey li fi nekk xam nañ ko. Kon dama bëgg ngeen régler. Li ma leen di jox conseil mooy ngeen jéem a roy ci seen moroomu rappeur yi nga xam ne ñi ngi def buzz fi mu toll nii, di buzz ci li nga xamante ni moom la showbiz bi soxla ñu di ko def, mel ni waa Akhlou Brick Paradise wala waa Bideew bu bees, pourquoi pas Baxaaw. Yéen fan ngeen toj? Tilim ngeen, xasaw ngeen, forox ngeen, xeeñ ngeen, sàlloo tux yàmbaan, naan sàngara, kenn nawloowu leen, seen caleçon yu forox te bët, kenn xamul, kenn bëggu leen ci leen li ngeen di ñàkk jom te matadi. Fexe leen a def lu baax ci réew mi. Comme nee ngeen ay porteur de voix ngeen, ngeen di def social, di dimbali ñi feebar, di jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Politique rek, politique guddi, politique bëccëg, Y'en a marre, Y'en a envie, politique guddi, politique matin. Yéen foo leen toj? Réglé leen seen moroom néew fii. Macky Sall nag, incha Allahu rabbi, le 24 février, ci kàttanu Yàlla, di ngeen xam ne ni lu gumba takk gaana mënu ko tekki, waaye lu gaana nëbb gumba mënu ko gis. Macky du seen moroom, uti leen moroom.